أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ginnaaw loolu, doomu ndey, mbokk yi, nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Tey ñuy jël hukmu taariku salaa, lan mooy àtte ku bàyyi julli. Mu ne man taraka salaata jaahidan li wujubiha fa huwa kaafir murtaddun. Boroom xam-xam yi, yal na nu leen Yàlla fayal yiw, nee nañ képp koo xam ne danga bàyyi julli te yaa ko tey, danga weddi ne julli waru la, nee nañ kooku ab yéeféer la, ku murtad la, ab yéeféer la, ku murtad la, ku génn ci lislaam la. Ndax moom waa jooju bàyyi julli, weddi ne julli warul ci kawam, dafa weddi Yàlla tabaraka wa taala, waaye weddi yonentam, dafa weddi alquranul karim mi nga xam ne waxu Yàlla la, moo waral ci ñun julli, weddi waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne yonent bi lim wax ne Yàlla waral ci ñun julli, loolu amut. Ijmaawul umma mooy jullit ñépp, boroom xam-xam yi daf leen a weddi. Moo tax mbokk jullit yi, bàyyi julli nekk musiba. Musiba rawul weesuwul doomu aadama ab jullit nga weddi Yàlla tabaraka wa taala ne julli amul. Su fekkee ne nag kii moom daf ko sàggane, moom weddiwu ko waaye daf koo sàggane, sàggane na julli ndax tayal, kooku moom beneen àtte lay amaat, dootul nuroog ki nga xam ne moom dafa weddi julli dëgër ci bopp daal ne amut. Kooku moom boroom xam-xam yépp ànd ne kooku moom dafa murtad, ab yéeféer la, ku génn ci lislaam la. Mbokk jullit yi, alquran moo ñu wax ne gaa yooyu nga xam ne dañoo bàyyi julli, fa in taabu wa aqaamu salaata wa atu zakata fa ixwaanukum fi diin. Ñooñu bàyyi julli wala kooku bàyyi julli, su tuubee delluwaat ne moo ngi julli, joxe azaka, su boobaa léegi nag nekk na seen mbokk. Gis nga ndekk kon lislaam dafa dàq ak mbokk ci ku dul julli. Ku dul julli du mbokk, ku dul julli kenn warul ànd ak moom. Ndax Yàlla nee na ñoom bu ñu tuubee taxawal julli joxe azaka, su boobaa fa ixwaanukum fi diini, ñoo ngi doog a nekk seeni mbokk ci diine. Kon bu ñu julliwul joxewuñu azaka, kon duñu suñuy mbokk ci diine. Mën na noo nekk rek suñuy mbokk ci dëkkandoo, waaye duñu sunu mbokk ci diine. Mbokk diine mooy kuy julli, mbokk diine mooy ku dëggal wax Yàlla, dëggal wax yonente alayhi salaatu wasalaam, nangu ne julli war na ko. Mbokk yi, fa dalla ala annahum, kon li muy tegtale ne ñooñu ñoom charte bi tegu ci seen kaw mooy iqaamati salaati. Suñu lànkee taxawal julli, kon fa laysu bi muslimin wala ixwa lana fi diin. Bu ñu lànkee bañ a julli, bokkatuñu ci jullit ñi, kon nekkatuñu sunuy mbokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Al ahad allazi baynana wa baynahum assalaa, mu ne faman taraka salaa faqad kafara. Li nekk sunu diggante ak ñoom mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi julli weddi nga Yàlla. Fa man taraka salaa faqad kafara. Képp ku bàyyi julli, yonent bi nee na weddi nga Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, beneen hadis bi mu ne inna bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Li nekk ci diggante nit ak bokkaale ak kéeféer mooy bàyyi julli. Bu ñuy xool diggante doomu aadama bi ak bokkaale ak weddi Yàlla, lan lañ koy xool, ci lan lañ koy xàmmee? Mooy bàyyi julli. Soo bàyyee julli, bokkaale kat nga, yéeféer nga. Kon gis ngeen jaamu Yàlla gi ni mu rëyee, jaamu Yàlla gi ni mu màggee, jaamu Yàlla gi ni mu teddee. Nga gis benn waay bu ne lëng-lëngaaral, nekk ponkal, lànk bañ a julli, di ko lay ay caaxaan ak ay nangam ak nangam. Mbokk yi, Alxuraan du waxantu, waxu Yàlla la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du waxantu, Yàllaa ko yónni. Ku bàyyi julli ab yéeféer nga, ak koo mën a doon, ak ku la mën a jur. Julli du wàcc nit, kenn di ko teggil nit. Yàlla moo ko santaane. Waxu Yàlla du wàcc nit. Fekk mu ngi xelam, fekk mu ngi koy mën, du la wàcc. Julli dafa rëy, dafa màgg. Moo tax ab jullit ak situation boo mën a nekk, boroom xam-xam yi ne danga war a julli. Mbokk yi, su fekkente ne nag waa ji day julli yenn saa yi, bàyyi yenn saa yi, yenn saa yi mu julli benn farata, yenn saa yi mu julli ñaari farata, ci dëgg-dëgg lo kooku day nekk ab kàccor, ab saay-saay bu ñu jara waaraat, bu jara dellu siwaat ci raay bi. Waaye loolu du ko génnloo ci lislaam, loolu di ko weddiloo. Li weddiloo nit Yàlla, di ko murtadloo, di ko génnloo ci lislaam, mooy ku bàyyi julli complètement, lànk ba ñu julli, ne julli moom du farata ci moom, julli moom daf koo wàcc. Waaye amaa ko sàggan def lii wala di ko yéexe wala def ko tey bàyyi suba, kooku ku jara waaraat la, kooku ku jaraat yedd la, kooku ku jaraat waxtaanal la ba mu delloo si xelam, xam ne moom ab jullit la, xam ne dee day bette, mu bañ ko fowe, bañ ko sàggane, mu xam ne Yàlla subhaanahu wa taala da koo bind mu nekk ab jaam bu war a jaamu Yàlla. Mu yëg ne ëllëg yowmal xiyaam jëfam yi ñuy njëkk a seet mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu julli gi baaxee lépp bon baax na, waaye bu julli gi bonee lépp bon na. Mbokk jullit yi, ab jullit bu am yaqiin, bu am yëg-yëg, dafay yëg ne moom sunu borom subhaanahu wa taala daf ko fonk. Moo tax mu boole ko ci jullit yi, moo tax mu boole ko ci jullikat yi. Xéewal gi gën a rëy gi Yàlla defal ab jullit mooy Yàlla def la nga bokk ci jullikat yi. Nga xam ne fekk julli jotut, fekk joxoo sa boroom li nga séq ak moom, doo mun a normal, doo mun a nekk nit, doo mun a toog, sa xel du mun a tranquille, sa xel du mun a dal. Julli dëgg dëgg dëgg, bu julliwul xelam du dal, du mun a am tranquillité. Foog rek li mu nekk mu jox ko digganteeg boroomam, mu joxe ko, su boobaa xelam mën a dal. Feeg yeewu woo fajar julli, feeg julli woo tisbaar, julli woo tàkkusaan, julli woo timis, julli woo gee, doo mën a noppalu. Allahu akbar. Yëg-yëg bu rëy ngoog, yëg-yëg bu rëy. Moo tax boroom xam-xam bi doon wax ne saa yoo déggee nodd rek jógal julli, bul toog. Ba yoo déggee nodd ak situation bi lu mu mën a nekkee, mu ne jógal julli, bul toog. Doomu ndey yi, bokk jullit yi, kon lii cosaan ci diine des fi mooy julli. Lii cosaan ci nit ki nekk jullit mooy muy julli. Xam ngeen ne ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mujjee wax mooy julli. Allahu akbar. Julli la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee wax ci gémmiñam, assalaa wa ma malakat aymaanukum, ba kenn déggatul muy wax. Kon mooy ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mujjee dénk jullit yi. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu def ñu ay jullikat, boole ñu ci jullikat yi, dundal ñu ñu nekk jullikat, mu rey ñu ñu nekk ay jullikat, mu dekkil ñu ñu ànd ak jullikat yi. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.